Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Voilà, ñu daal di dem nag directement ci biir Touba la ñuy dem fekk ji fa li nga xam ne moom la Serigne Mountakha Al Basir génne woon muy 50 millions francs CFA ngir ñu distribuer ko woon famille ñi nga xam ne dañoo jotoon loru ci xew-xew yi amoon ci biir Sénégal, rawatina manifestation yi, ñi ci ñàkk seen bakkan, ñenn ñi ci am ay gaañu gaañu. Jàngat yi ci am nag 10 poñ la yoo xam ne nee nañ dañ koo nemmiku bu baax a baax a baax wax ci tournée bi nga xam ne ñii nga xam ne ñooy responsable Hizbut Tarqiyyah defoon nañ ko. Bi ci njëkk ñu ne transparent de chaque famille, ñoom déchargé nan, maanaam daal chaque famille ci ñi nga xam ne gaañu nan wala ñu am ñu loru ci mbir mi le, def nañ décharge wane ne joxe nañ xaalis bi muy transparent. Benn ci yi nga xam ne jàpp nañ ko ci. Ñaare bi tamit mooy fast track bi ci am, maanaam ci diirub 20 fan ñu recensé mbooleem victime yëpp, te kenn ku ci nekk tamit ñu fexe ba dem ci yow sans distinction nga jot sa xaalis. Ñetteel bi ci topp mooy efficacité bi ci mooy d'une semaine lan wax ñu ne ñi nga xam ne ñoom lañ joxoon commission bi wër nañ réew mi yëpp Sénégal, fenn fu fi nit bokk rek fexe nañ ba nga jot sa xaalis boobu la. Ñeenteel bi aussi mu ne délégation boo xam ne composé wu lu ñetti nit yoo xam ne ñetti isbu la bokk ci ñaar ñi nga xam ne ñoo yore woon wàllum mbind bi ak kenn koo xam ne moom moo nekk responsable moral bi. Juróomeel bi ñu ne promotion produits locaux bi nga xam ne Hizbut Tarqiyyah yi wane nañ ko, maanaam daal sol seen ay mbubb yoo xam ne mbubb yu weex yu symbole jàmm. Ñaare bi aussi yére yi Sénégal gii lañ ko ñëwee, marakis yi fii lañ ko defaree ci Sénégal, maxtu bi ñu sol Sénégal lañ ko defee, muy 100% produits locaux boo xam ne ñoom jëmmal nañ ko. Beneen bi topp tamit mooy juróom-benneel bi nga xam ne aussi am na ci, mooy li nu gën a nemmeeku mooy amul benn yoon ci ñoom jël nañ kàddu lu dul ne jiital nañ sëriñ bi ci kàddu yi ba noppi mujjantal ko par rapport neen ak suñ politiciens yi nga xam ne néewaana trop ñoom ñuy wax jiital Sénégal ci seen ay wax, seen bopp la ñuy jiital, soit sax xëy na benn responsable politique boo xam ne moo leen désigné pour ñu dem foofu le. Kon nemmiku nañ ko ci. Juróom-ñaare bi nag nee na égalité des chances ci distribution bi nga xam ne mi ngi doon am, maam daal yemale gi ci kenn ku ci nekk somme bi nga war a jot ci ñi nga xam ne ñoom lañ tànn ne ku ñàkk sa bakkan lii lañ lay jàppale, ñi nga xam ne am nañ ci gaañu gaañu nang te loolu nee na yemale gi nga xam ne am na ci loolu. Huitième bi mooy absence su favoritisme, maanaam daal li nga xam ne amul benn yoon xàjjale ci ñëw ci ni sax laaj ko kii yow diina ji nga bokk wala diina jee nga bokk wala ndax tariixa bii nga bokk wala tariixa bee wala ndax waaso bii nga bokk wala waaso bee, amu ci. Nee na kenn ku ci nekk rek jort na ne sénégalais nga te gaañu nga ci. Ñoom li nu def rek mooy jëmmal li nga xam ne moom la leen sëriñ bi wax, ñu fexe ba nga jot ci addiye joojule mooy juróom ñetteel bi. Juróom-ñeenteel bi nag mooy promotion de la paix, maanaam yére bu weex bi nga xam ne sol nañ ko ak tamit ni nga xam ne moo dugg ci seen biir communication ngir di waat ñëpp ci jàmm ak dal googu nga xam ne aussi def nañ ko ci seen biir xol lañu jëlee loolu, muy loo xam ne luñ ci marqué la. Dixième point bi nag mooy l'exception des Sénégalais, des chefs religieux qui n'étaient pas des citoyens ordinaires. Mooy nag exception bi mu ngi ci nag sénégalais yi wax nag ne sëriñ si duñ ay citoyens ordinaires. Mais léegi laaj bi mooy ci ñoom ñii nga xam ne def nañ lii tey, ñoom ñu ngi koy def te amuñu salaire, kenn diggu leen ci dara. Ñaar bi tam aussi dañ koo def ngir jàmmi réew mi. Ñetteel bi tam aussi dañ koo def ngir gën a dajale xeet bi mu nekk benn. Ci ñoom kan moo am capacité tourner ci réew mi ci temps bu toll nii, ci koo xam ne fayoo ko dërëm, joxoo ko dara ba noppi ne ko demal mu dem def yitteem, jël essence bi nga xam ne moo nekk ci otom sax moom moo ko ci defal boppam ba noppi wër famille bi yëpp, te discours fa benn yoon ci wàllum politique, waxu fa lu dul woote jàmm, waaye waxu fa lu dul woote nit ñi ci cohésion sociale, maanaam boolo. Kan ci ñi ñoo ko mën su fekkente ne nee nañ sëriñ si duñ ay citoyen ordinaire? Kon daanaka loolu mooy texte bi ñu doon gën doon wàcce suuf su sëriñ Jili Gànnaar Mbàkke. Alors ñu daal di ñaanal sëriñ Mountakha nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Vraiment loolu lu ko ñëpp di ñaanal la, que ce soit nga doon jullit ou chrétien, waaye murit wala nga nekk beneen tarixa, ñëpp nangul na ne Serigne Mountakha c'est un homme de paix. Comme am na kenn ku yëkkati woon sax kàddu googu ne xëy na sax moom titre bi mu am déjà titre la boo xam ne dañuy judduwaale ak moom, ndax doon sëtu Serigne Touba du nit lu muy taamul boppam. Yàlla mooy tànn ñi nga xam ne ñoom ñoo cay bokk, ñu bokk ca, waaye doon ko ba noppi jëmmal ko, doon ko ba noppi wane ne Serigne Touba nga dëgg-dëgg, moom la Serigne Mountakha wane. Moo tax lii mu fàkk yoon bii mu jaar dëgg-dëgg mu yoon boo xam ne du bu kenn nattable que paix bi muy dox te lu ñëpp nangul ko ko, ñu ñaanal ko mu yàgg fi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.